Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV, yéen a ngi gis ñuy daw ay kilomètres. Tektal TV ñun ba nu jóg ci liggéeyu Serigne Touba du léegi, mos ñu ko kafe, mos ñu ko fowe, duñ ci tay, duñ ci bàyyi. Ku mën nag na la jaral def ci sa alal, sa ñaq, sa coono. Suñu moyen sax des na, mais danañ koy jaayante, ñaqante ko ngir liggéeyal Serigne Touba bu baax a baax. Kenn duñu ci raw, kenn duñu ci man, amul télé bu mu mën di doon boo xam ne que nangu nan ne liggéeyal Serigne Touba dinañ bàyyi nga mën ñu ci. Déedéet, lun man dinañ ko def, lun mënul dinañ ko jéem. Bu ñu jaay suñu bagage sax def ci màggal gi, dañ ko ci def ngir am màggal gu réussir. Kon seetaan ngeen Tektal TV, nangul ngeen seen bopp ne ñun ñu ngi liggéey, yéen a ngi ñuy gërëm, yéen a ngi ñuy ñaanal, yéen a ngi ñuy ñaax. Mais lii bu màggal gi jeexee dañuy fàtte lu baax li ñu def, commencé waajal màggalu déwén ak jàmm. Kon nag ñu ngi ci Xuru Mbàkke. Li naan nag suuf bu sutantee dañ ko jal. Kilifa yi ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal sëñ Abdou Samad Mbàkke Souhaïbou. Gis na ni ñu dooleele, ni ñu taxawale, ni ñu yaatale, ni ñu ba pare tamit jox ñu kër ñu dëkk, nekkeen bu baax, climatiseur, dañuy lekk di toppatoo ñu, xamuñu coono luñ coono buñ paree kii ko ci ngir liggéeyal Serigne Touba. Amul leen luñ koy defal de, Serigne Touba la ñuy liggéeyal, mu teg ñu ci condition yu baax, teg ñu ci conducteur boo xam ne moo waral suñ màggal gi ñu naan est-ce que télé Sénégal yi Tektal TV jëlu ci pay ci liggéeyal màggal gi, ndax gis ngeen fu ne dugal na leen fa fu am njëriñ. Kon nag ñu ngi nii ci Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke nag lañ leen di duggal, wan leen li ci biir, li mu wundoo ci njëriñ ak bagage, ndax Xuru Mbàkke mbir la ci mbir yi, bagage la ci mbir yi, cosaan la ci mbir yi. Kon Tektal TV day na abonné Tektal TV te xam ne seen la boo xam ne que day yaatal lépp, waaye mbirum Serigne Touba nag moom dañ ciy dem ba jeex, fu mu yem neex, ndax danoo jaral te Serigne Touba amul morom. Liggéeyal Serigne Touba ku la ci raw raw na la, màggal ku la ci raw raw na la. Kon màggal moom lu waay ma di tayel ci lu mën di doon, Pastef nag dafa laaj ci màggal. Moo tax ñu ànd ak docteur Wade, Petit Sow, Gawsa Sow, Baye Massamba Diop, Soxna May Diop, équipe Tektal TV yëpp ñu ànd di wan leen njëriñ bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi fii ci Xuru Mbàkke. Fii nag wéet nañ fi de. Waaw, gis ngeen Mbàkke Touba yeeg lu ne ñu ngi taxaw di xool Tektal TV. Tektal TV moo am lii, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Jëlal ma li, jëlal ma Xuru Mbàkke bi kii, Mbàkke Touba. Lii mooy Mbàkke Touba ci Touba, ngeen bàyyi ko xel. Ñu ngi ci bind waa kër Sëñ Fallou, te ñun waa kër Sëñ Fallou lan bu baax a baax. Barke Rasulaay, ah Tektal TV, ah barke Rasulaay. Ay kilomètres la duñ lim. Ku xam Xuru Mbàkke, ku yaakaar ne lu yomb la nag ba ngay jéem a dugg ci, di nga daj lu ne. Nit nag comme dañ ne gilaa gëléem ba ci ginaar loo mën defal, moo tax tamit yem Touba 28, boo ko mënee yemal foofu, boo mënee dem Madiana demal, boo mënee dem Ndindi demal, boo mënee dem Guy Mbind demal, boo mënee dem Mbàkke Bari demal. Ñun nag fépp leen bëgg a dajale, ndax Tektal TV seen la boo xam ne que mbirum Serigne Touba daf ñoo ñor, daf ñoo jaral. Kon topp leen ñu, ñu wan leen histoire Xuru Mbàkke, ñu dugg ci biir. Di jaajëfal sëñ Abdou Samad Mbàkke, sëñ Amadou Khadim Mbacke, ak tamit sëñ Mouhamed Mbacke, ak waa kër sëñ Soy bu Mbacke yëpp, ak sëñ Amsatu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, sëñ Baara Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, sëñ Cheikh xalif bi yàgg fi lool te ànd ak wér. Di jaajëfal tamit sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaax mu yàgg fi lool te ànd ak wér, sëñ Jili Fata Falilu, sëñ Galas moom sëñ Jili moom sëñ Fallu, ñëpp daal ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di ndax lan màggal gi yëpp gis nañ Tektal TV waar wi mu ci def. Kon Xuru Mbàkke leen leen di xamale, ngeen xam ko bu baax a baax a baax. Gaynde yi moom, ah ay gaynde ngi nii de. Ñu ngi nuyu njabootu sëñ Modou Moustapha, njabootu sëñ Cheikh Gaynde Fatma, njabootu sëñ Mbàkke Madina, njabootu sëñ Basirou Poroxaan ak ñëpp ñi sant Bousso Guédé. Tektal TV daal wan na leen lu ne. Kon njëriñal neen ñu dugg wan leen Xuru Mbàkke ak lim baaxoo ci histoire ak cosaan. Jaajëf, xewal dikk, loraa ngi dakk. Salaamaaleykum mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee ñu wan leen ko léegi, yéen a ngi seetaan Tektal TV. Ñoo ngi fii ci Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke nag doon loo xam nag ci mbir yi lu bari fii la xewe, lu bari ci lii li naan li lu yëngu am na fu mu tàmbalee ak sabab bi. Fii de mooy dëkk bi nga xam ne que fii la ne, fii la Soxna Jaara Buso téye woon sàkket wa ba tawte ca ba fanaan fii. Bari na ci histoire, mais buñ bëggee wax sax day mel ni dañoo xam di wax, te ñun dañoo war a indi ñu xam ñiy wax. Ñu ngi toog ak kii di Sëriñ Abdou Jaxate, di xalif Sëriñ Mbay Jaxate, di doon koo xam ne que wax dëgg Yàlla Lim taalif, ku ko déglu te nga jàng ko te topp ko, doo juum, te koo digal du juum, incha Allah, ndax njëriñ yi mi ngi fi ba léegi. Ñuy toog ak kii di xalifam sëñ Abdou Jaxate, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la ñaanal, di kontaan ci toog ak yow, fekk la fii ci Xuru Mbàkke.
Ok, ñoo ngi leen di delloo nuyoo. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Di leen dalal jàmm itam. Di teg nuyoo bi ak siyaar bi itam di ko teg ci loxol sëñ Abdou Samad mi nga xam ne moo leen fi yebal, mu jàllaleel na ko ba ci xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha. Di leen ñaanal itam Yàlla yàggal leen fi lool te may leen wér ak may leen jàmm ba lépp loo xam ne yéene nañ ko, naal nañ ko, wala ñu yéene ko liggéeyal seen maam yu baax ji, Yàlla jàppale leen ba ñu àggale ko te ñu ànd ko ak ñoom. Jaay Seydina Muhammad, barke Xaadimu Mustafaa.
Jërëjëf, comme ni nga ko waxee, ñi ngi gërëm sëñ Abdou Samad Mbacke Souhaïbou, nga xam ne que daf ñuy jàppale ci liggéey bi, maanaam te tamit képp kuy liggéeyal Serigne Touba ci waar woo man di nekk, noonu la lay pousser, noonu la lay jàppale, noonu la lay encourager, def ko comme yëfu boppam, ndax Pastef gi mu àndal mënoon nay nekk di sonn ci ne fii laa bokk rek, mais dafa jàpp ne yoonu Serigne Touba benn kàddu la, benn ndigal la, benn tànk la, ñoo bokk fu ñu jëm. Kon day yaatal lépp, nga xam ne que du toog rek ne kër baayam lay yem, ndax ñëpp ay baayam lan, ak i magam ak i rakkam ak i sëtam. Moo tax yoonu Serigne Touba daal la fonk ci lépp, yaatal ko ba ci seex yeeg yëpp. Moo tax fu mu ñu teg rek dañ sawar ci dem fa, ndax ngëneel yi fay génne. Sëñ Abdou Jaxate, yow ngay ñaata, yow yaay ñaata ci xalifu sëñ Bay Jaxate? Sëñ Bay Jaxate, am na looy fàttaliku ci moom wala?
Moom nag man gannaawam laa feeñ. Yaa gën a jamono, waaw, gannaawam bi may gën a jamono mu fekk ma ko fi. Ndax moom 48 la fi jógee, te man ay 53 laa fi ñëw. Xam naa fekki mu ci moom dara. Waaye nag xam naa du tee.
Waaw, boo doon wax kan mooy sëñ Bay Jaxate, nga tënkal ñu ci jaar-jaaram tuuti rek, ñu xam kan mooy sëñ Bay Jaxate, ki ko xaw a umpale tuuti.
Moom nag sëñ Bay Jaxate doomu réew mi la daal. Ndax diggante Pire ak Mbakol rek la bokk. Xaalima Jaxate sëñ niñ ko xamee, Xaalima Jaxate Kala mooy way juram. Moom sëñ Bay Jaxate, Xaalima Jaxate Kala mooy way juram. Xaali itam niñ ko xamee, Absa Jaxate la way juram tudd. Absa itam ñi nga xam ne maam Soxna Mbàkke Awa Ñang mi nga xam ne moo doon taw maam Maaram moo ko jur. Moo jur Absa, moo jur Absa Jaxate, moo jur Xaalima Jaxate. Kon sëñ Bay Jaxate foofu la jaare ñëw. Wàllu kër ndeyam itam, maam Pend Kumba Faal mi nga xam ne mooy way juram, mu ngi bokk ci Xaali Amar Fall Pire. Waaw, moo ko moom maam Penda, maam Penda Asita Ba Fall mi ko jur ak sëñ Boubacar Penda Yéri ñoo bokk ndey ak baay. Kon nag jarbaat la foofa. Kooku mooy sëñ Bay Jaxate. Fii la bokkee, nii la bokkee ci réew mi.
Mais ni mu liggéeyee ba kun ne sëñ Bay Jaxate rek nga am cër boo ko jox, kun ne kii lii la bokk ak sëñ Bay Jaxate rek am cër bu nu la jox, loolu mu liggéey, loolu ci mën a jukkil tuuti rek.
Noonu mu liggéeyee lépp baaxu sëriñ bi moom la, ndax moom mu ngi feeñ ci diggante boobu ma la wax. Jànge it foofa, ndax magam ju ñuy wax sëñ Mor Saasum Jaxate moo ko jàngal. Ñu bokk Xaalima Jaxate. Fa la jànge alxuraan ba mokkal ko. Waaye ci dundu goy juróom bu baax ba Xaalima Jaxate, ci la waxee ak moom ne ko, ndax dégg naa boobu, ndax dafa mel ne boobu Mbàkke Kajoor ak ay numaan dañoo soriwut. Te tuut tànk yi daan nañ dawee fee di dem fee. Kon daa bokkoon ci ñooñu, ci la gisee woon sëriñ bi moom ba bëgg ko. Moom ci la waxee woon way juróom ba ne ko, man nag sëñ Ahmadu Mbàkke mais dama ko xemee moom, damaa bëggoon a dem ànd ak moom liggéeyal fa Yàlla. Te fekk bi mu koy wax maam Xaali nag, fekk booba sëñ bi dem na ci géej gi moom. Maam Xaali ne ko, ah, kooku moom waaye kooku dafa mel ne moom mi ngi ci loxoy tubaab yi, nekku fi. Dañ koo jàpp dégg ba maa ngi koy dégg ci réew mi bu ñuy wax Gabon. Mu ne ko waaye man sax de xam naa ne su fekkoon ne xam naa kenn kooku fi wuutu, kooku fi nekkal, man maa faa dem xaar ko fa. Mu ne ko ah waaw, rakkam de ngi fi ju ñuy wax Ceerno, ma nga Daaru Manaan, boobu mu ngi ci Daaru Manaan gii Tuubaa. Mu ne ko waaw, mu ne ko mu ngi ci Daaru Manaan, xam naa moom de ma nga fa.
Waaye ci diir boobu nag ñu toog ci lu ñu teg ci, wax nañ ni teg nañ ci lu mat 6 weer, Yàlla ate maam Xaali moom wàcc. Biñ ko dencee ba noppi nag, moom mu jógee kër Makala, moom mu daal di jóge ci la jógee moom ay numaan, daal di ñëw fii nag fekk si maam Thierno moom, daal di féeteeg moom, toog fi doon néggandiku sëriñ bi. Bi mu fi toogee ba sëriñ bi jógee ci géej gi ba ñibbisi, ba dem gànnaar, la ñu ne sëriñ bi dafa waxtaan ba tudd xaalis. Ñu ne ko moom de am na doomam joo xam ne ma nga Daru Manaan fa Ceerno. Dégg naa mu wax maam Cheikh Anta suñu Gaawaan ne ko boo kon de boo fay ñëwati, boo demee boo fay ñëwati nga indaaleel ma ko. Ba maam Cheikh Anta dellusee bay dem, léegi naa ci fas la ko togg ànd ak moom ba foofa fekk bañ fekk ko gànnaar. Fa la nekk ak moom foofee léegi ba mu ko fekkee gànnaar moom fa lay jébuloo ci moom. Foofa it fa la tàmbalee liggéey bii. Wax nañ ne ay woy arab la jëkke woon. Waaye sëñ bi ne ko man de sama géer ga may way moom arab, ay bokkam arab lañ. Yow nag ki ngay su géer gi ngay waxal ay bokkam wolof lañ. Loolu moo taxoon mu continuer di way wolof.
Di way wolof.
Waaw, loolu taxoon mu way wolof. Moo taxoon mu naa waxal ma gaa yi may naa jàngil aroore ki na dex gaa ngi man duma koy seetee te baag ki goj. Garab gi tàbbi na. Man maa ngi ci ron gi di for, du man di yéegi te bay daanoo ko dama ko toj. Loolu taxoon muy léebu yu mel noonu. Foofu ci la.
Léegi sëñ Bay Jaxate ak sëñ Moussa Ka mos nañ bokk jataay wala?
Waaw, xam naa ñàkkul ñu mës a bokk jataay. Waaye loolu nag moom amu ci tegtal bu leer. Waaw, amu ci moom tegtal bu leer ndax dañoo xaw a magaante, dafa mel ni sëñ Moussa, sëñ Bay da ko fee xawoon a jiitu. Xam naa sëñ Moussa féete na ko gannaaw nag ay ab diir bu yàgg moom, ndax sëñ Moussa man dem naa bay gisuma jëmm ji bu wér ba xam ko, waaye fàttaliku naa ci ak nekkam dara.
Ak nekkam sëñ Moussa Dia su kii sëñ Moussa Ka. Kon sëñ Bay da koo jiite lu bari. Léegi li indi Xuru Mbàkke, nga ñëw ñu ne la fii la sàkket yi nga xam ne que moom la Soxna Jaara Buso di waajur ku tedd ki teewoon ba tawte fa ba mu fanaan. Léegi loolu lu ko booleeg fii? Parce que ñu bari bu neen Soxna Jaara rek xel yi dañuy dem ne Poroxaan la mbiram nekk, ak Xuru Mbàkke bii lan la ci?
Waaw, ma mbër di fu mu daanu rek fa la jàjjee des. Te foofa la des. Waaye fii dafa xaw a yàgg. Ndax 1853 dañu ne ci la sëñ bi gane jamono. Waaye dañu ne fii ci Mbàkke, waaye ci at mooma rek dama Mor Anta Sali ñëw fii. Bi mu fi ñëw itam nijaayam la fekk si woon si Ahmadou Binta Kan.
Ahmadou Binta Kan.
Nja la dëkk, nja mi ngi nii. Waaw, mi ngi nii rek gannaaw xam naa kilomètre bu teg tuuti wala bu yées tuuti. Mi ngi nii ndax imam bi jiite jumaa ji sax fa lay jógee. Ajjuma ju ne. Léegi nag bu mu ñëwee sëñ Ahmadou Binta Kan moom comme daara la yoroon. Moom itam sëñ Mamour bi muy ñëw daara la indaale. Kon ñaari kilifa lañ yoo xam ne xëy na mënuñoo nit ak jarbaatam lañ. Te ñaari kilifa lañ, te bi muy Mamour, sëñ Mamour bi muy ñëw am na barke. Moo taxoon mu sancal ko fii. Ne ko yow da ngay sanc fii ci xur wi. Yow li nga yor nga loo xam ne foo ne dara fekk la fa, kon da ngay sanc fii ci xur wi. Xur da ngay sanc ci xur wi nag moo waral ñoom ñooñee ñu naa xuru waa Mbàkke yi.
Xuru waa Mbàkke yi.
Waaw, loolu mooy sababu fii tudd fii.
Waaw, xuru ñi sant Mbàkke la jub.
Waaw, ñu sant Mbàkke, waaw. Mbàkke Mbàkke yi, xuru Mbàkke Mbàkke yi rek. Ñoom ñoo fi nekkoon, comme moo tax ñu naan xuru Mbàkke Mbàkke yi. Loolu waral ñu dem ba dëkk bi tudd noonu. Te ñoom lu ñu laal day barkeel. Moo tax ñu bari sax ci tund wi léeg-léeg ñu ne mu diw xuru Mbàkke la dëkk, dama koy teeyluwaat ba xam. Du ma ko mën naa ko bañ a xam sax ndax xëy na day dëkk ci gox bi rek.
Day dëkk ci gox bi.
Waaw, te day tuddoo dëkk bi.
Day tuddoo dëkk bi. Di leen wax yéen ñiy seetaan nag pour mu leer, ñu bari buñ déggee xuru Mbàkke dañuy yaakaar ne ci Mbàkke gi nga xam ne que boo fayee maanaam Mbàkke Touba bi 20 dërëm dem Touba. Xuru Mbàkke du googu de. Xuru Mbàkke ay kilomètres ngay doon di nga diggante ak Touba ñaata kilomètres?
Wax ne 20 kilomètres ak juróom-ñett de war na ko mat.
Waaw, 28 kilomètres, 28 kilomètres.
Waaw.
Pour ngeen, parce que ñu bari buñ déggee xuru Mbàkke rek dañuy yaakaar ne lu yomb la, xaaral ñu dem gëstu ji ko yu mel noonu.
Am na góor goo xam ne Daaru Tanzil gi la dëkk. Bi mu fi bëggee ñëw nee na daa dox ba ci croisement bi fii ci rond point Touba Wal bi.
Waaw.
Muy laaj, mu commencé fa di laajte.
Di laaj.
Waaw, defe na ndax maanaam xur wu sës ci dëkk bi la rek. Comme loolu nga wax, mooy comme loolu nga wax rek.
Kon ñàkk xam gi ñu xamee ko nii
ba nga xam ne ca lañ ko tegtalee, mu soog a dugg oto ñu wàcc si waat fii.
Ndeysaan, ndeysaan.
Léeg-léeg kon loolu day dalaate.
Mais léegi néeg bi ñuy gis nii, suuf si ñuy gis nii, dañ ne fii moo doonoon néegu sëñ Bay Jaxate. Lan moo tax nii leen ko bàyyi ba nii, duñ ko dër, duñ ko def dara?
Waaw, xam naa defar la nag boo xam ne.
Defar.
Waaw, daa mel ne sànce la ba léegi.
Sànce la ba léegi.
Ndax boo xoolee ci kaw sax daa mel ne am na luñ ci war a defaat ba Kon daa mel ne lu noppeegut la
Waaw, luñ ci war a defaat. Lu noppeegut la, mais néeg bi daal mooy néegu sëñ Bay Jaxate moom.
Waaw, ci la wàcc liggéey moom.
Ci la wàcc liggéey.
Waaw, néeg bi baraag bu dénk la woon.
Baraag bi.
Gis nii, waaw. Baraagu dénk bu yaatu la woon, baraagu dénk yooyu amoon rek. Baraag bu nag, waaye gannaaw moom xëy na daa am nu mu demee ba baraag bi xëy na ba ñuy miraas.
Ci la mbir yi mel
Ci la mbir yi demee noonu. Ba ki fi nekkoon nga xam ne moo fi jëkkoon a nekk muy Sëñ Abdu Jaxate, moo fi tabaxoon tabaxu man bii mooy bàyyi soxna si ngeen àndal. Moo fi tabax, moo ko tabaxoon.
Soxna Maam Bousso Jaxate.
Waaw, moo ko tabaxoon tabaxu ban nii. Nga xam ne mën naa kii ba léegi nii.
Macha Allah. Léegi lu bari dañ ne mbir mi lu bari fii la. Boo nu doon indil sëñ bu mag bi ak Xuru Mbàkke, sabab bi nga xam ne dañ lay déglu nga waxal ñu sa bopp ni mu demee, loolu ci mën a wax.
Waaw.
Soxna Jaara yëpp.
Fii wax naa la ci cosaan ne la maanaam jamono at mi sëriñ bi ganee jamono ci Mbàkke la fi Maam Mor Anta Sali ñëw sanc fi. Nekk na fi diiru 8 at.
8 at moom sëñ bu mag bi.
Moom Maam Mor. Waaw, Maam Mor nekk na fi diiru 8 at. Nga xam ne booy seet sëriñ bi fii la dale woon jàng.
Fii la dale
daara jàng, daara jàngi fi woon, maam Tafsir Mbàkke Ndumbe moom ñu ne moo ko daal jàng, mi ngi fi woon ak mag ñu bari ñu ngi fi woon. Kon fii nekk na fi ba mata dal jàng, kon fi la doon dale jàng moom sëriñ bi. Li leen fi jëlee itam ci gannaaw jafe-jafe jamono yooyu ñuy wax, bokk na ci wooteeb Maba Jaxu Ba. Ci lañ fi door a jóge nii, ci génne Bawol dem Saalum. Kon ci lañ demee ba àgg Poroxaan. Kon dafa mel ne li ñuy wax ne Poroxaan moom dafa mujj.
Dafa mujj.
Te yàggu fa. Ndax diir ba mu fa am wàccu liggéey dafa yàggut. Kon fii histoire la boo xam ne moom bu yàgg la ndax.
Mais daal fii sàkket bi daal fii la amoon.
Fii la sàkket bi amee woon. Fi la root mu metti mi amee woon, teen baa ngi nii. Fii fi la daal mooy daara Sëñ Abdu Samad, soriwut. Mutul kilomètre. Daara ji fi la suñu teen bi fi la Sëñ Abdu Samad def daara. Fi la daan roote. Kon teen baag sàkket waag histoire yu bëri yu ñuy wax rek. Ak ñu naan fee la tegoon xale ba ba muy dem ca dëkk baag. Yooyu yëpp kon daa mel ne fii lañ ko fii rek fii moo doonoon mandarga mi, fii lañ ko xamee.
Kon daal fii dëkk bu baaxoo ñëw siyaar la daal.
Bu baaxoo ñëw siyaar la. Xam ràññee nañ ni itam njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñoom la jaboote muy doomu boppam yi moom ñëpp ñëw nañ fi.
Ñëpp ñëw nañ fi.
Waaw, ñëpp fi ñëw moom. Moom kenn ku ne ñëwal nga fi sa bopp ak sa sàng. Ñii yendu nañ fi, ñii ñëw nañ fi def fi ay fan. Am na ci Sëñ Murtala sax def na fi ab jamono ndax wax nañ ne jàng na ci Sëñ Bay Jaxate.
Jàng na ci Sëñ Bay Jaxate.
Waaw, Sëñ Basiru moom fi la Sëñ Bay ko yoroon, moom moo ko jàngal ba moo ko alxuraan.
Macha Allah.
Moo ko yeggaleel alxuraan. Kon loolu moom lu yaatu la. Sët ñi nga xam ne ñoo di ay sëtam te ràññee fii itam ñu ci bëri moom ñëw nañ fi.
Ñëw nañ fi.
Waaw, sët yi fi nekk.
Lan ngeen mën a wax ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak dëkk bi tamit?
Waaw, Cheikh Ibrahima itam dañuy wax ne moom itam sax moom la fi sëñ bi jëkk yebal. Li waraloon loolu itam mooy Abibu mii. Maam Abibu lii mii moo waral mu yebal fi sëñ Bay Jaxate. Ñi fi ñëw ñëpp it ak ñi fi denc lépp ñëpp, loolu moo waraloon ak nekkam fi moom mii moo ko waral. Ndax ca jamono boobee ñu fi nekkee ñoom, ci la sëñ bi muy ganee jamono fii, fi la wàcc liggéey itam, te booba du mag. Wax nañ ne booba ay jàng dox ak toll ci raam ak jàng dox rek ci la toll woon. Waaye teewul nag loolu lépp mu ànd kéemaan gi nga xam ne maanaam moom la ko suñu borom booleel. Ba tax na sëriñ bi ne diir li mu nekk ci tukki bi rek fu mu mës a nekk ma ngi fa nekk di ko laaj wéetal. Moo taxoon mu ne ba mu ne sëñ Bay nag ba bërki biig nag nee na ma nii ma la mujj gannaaw, nii nga ma mujj gannaaw, su ma la ni mujj woon gannaaw du ma la bàyyi nga wéete nii. Loolu moo tax mu forcé, mu obligé ci jamono yooyu yebal fi sëñ Bay Jaxate 1918. Mu sañ ci dëkk bi ba ñu ne kon 1918 ba nii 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 moom dëkk baa ngi nii.
Dëkk baa ngi nii.
Waaw, soppi ko waatut, waaw.
Macha Allah.
Waaw, ci la ci def naa ci 18 boobu itam biñ ci jógee fekk na Cheikh Ibra bañ ko nee demal njag, am na geneen njagum demoon. Bokkul ak gii.
Muy nja njëkkër ma ji defe naa moom fu nekk fële ci gannaaw ñu war a gébbu. Waaw, ba mu fa jógee nag, ba muy laaj ba mu doon jeg yi nag la door a ñëw fekk fi sëñ Bay mu sanc, mu door a sanc fee moom itam. Waaw, kër moo tax kër Cheikh Ibrahima ne.
Macha Allah, ah, kontaan nan bu baax de sëñ Abdou Diakhaté, di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ko wér, ba li nga bëgg a liggéeyal sa maam ak li nga bëgg a liggéeyal Serigne Touba yëpp nga am ci lu kawe njort bu baax a baax, ndax gis nañ yar gi, dal gi, xam-xam bi, passé bi ak bëgg lu baax ak ni ngay waxee histoire ak maandu. Wax dëgg Yàlla, dañ la ñaanal nga yàgg fi te wér daal ak yokk bu baax a baax a baax a baax. Dëkk bi lu yoon fi soxla lu manqué?
Dëkk bi tubaarkàlla.
Na lépp man.
Xam naa dafa mel ni fii ak tëri bi bu ñu amoon Waaw, yoonu bu xawoon a ratax dana ci baax ndax.
yoon. Yoonu xaw a ratax.
Waaw, ndax daa mel ne
ngi dégg na ko wax kilifa yi.
Ndax daa mel ne moom sax xam na ci dara, ndax daa mel ne bu nawet bi kiyee ba kii moom, bu dee noora moom ñëw fi jafewut. Waaye bu dee naweta nag, bu tawee ba tooy moom, ñëw fi oto bu ndaw dana xaw a jafe.
Dina xaw a jafe.
Waaw, boo yoree bagage itam pour indi ko fi dugg ak moom dana xaw a jafe, ndax fii ci sama buntu kër gi rek daaw oto ngiroo ni fi ngiroo boo xam ne bii doon fi indi camion suuf.
Ndeysaan.
Waaye daa mujj xam naa indi ko indiwaat ko fi ba léegi mujj na far jafe.
Duñ indiwut camion suuf far soxla.
Camion suuf rek far fi ngiroo ba fanaan fi daanaka.
Ndeysaan.
Mu metti ci moom lool, te yooyu lim fi am day bari, ndax ëtt bi fii ci boppam day def ba tooy ba tooy. Day rumb rumbi. Waaw, lu ci dugg rek day yomb dugg ne fi ne suuf si moom dëgër na nii. Waaye fi ne boo gisoon mu taw nii rek ci ngoon gi, bu subaat kenn du mën a jàll si. Fa dañuy taxaw Diggante boobu daal moo xam naa am na ci solo lool lool lool.
Loolu daal. Waaw, kon kilifa yi, sëñ Abdou Samad Mbacke Souhaïbou, dégg nga bu baax, sëñ Bass Abdou Khadre, dégg nga bu baax. Kilifa yi, ñun duñ wax mu mel ne dañuy politique ak yooyu, mais ku ci mën a gaaw def, parce que fii nag cosaan la te histoire la te dafa mooy Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke nag lim wundu kon laaj na lépp lu fi soxla pour mu gën a jag rek ñu gaaw ci lool te bañ koo waaj, incha Allah, bu baax a baax. Kon kontaan nga ñaanal Tektal TV bu baax de, ndax man fii laa bokk nag, waaw. Ko taalif ba ne Cheikh Taalif te fii mooy sama dëkk.
Dëgg la, yow fii moom sa kër la. Li fi ñëpp mbokk rek.
Ndeysaan.
Kala kon Tektal daal, yàlla na ko Yàlla yëkkati ba matale.
Amiin, amiin, amiin.
Li mu bëgg a tegtale lépp mu mën ko tegtale ci kàttanu Yàlla ak baax Sëriñ Tuubaa.
Ndax sëñ Abdou Samad daal dafa ma yebal, ndekete fi ma yebal sama dëkk la. Waaw, mi mu yebal, xam nga ñuy nuyu soxna Fat Jaxate suñu waajur.
Waaw, noo ngi koy dolli siyaar bu baax a baax a baax te di ko ñaanal moom itam, ndax suñu wóllëre la, suñu xarit la, suñu sëriñ la. Noo ngi koy dollee siyaar bu baax a baax a baax te di ko ñaanal Yàlla musal ko te yeggale ko ni yoon, te musal ko ci gàllankoor yëpp, ndax gis nañ pastéefam ak bëgg-bëggam lépp. Yoon lépp mooy yoon wi jëm kanam rek.
Yoon wi jëm kanam.
Sëriñ Tuubaa rek, Sëriñ Tuubaa dong ko ñor.
Ñor na ko trop.
Waaw, Sëriñ Tuubaa dong ko ñor. Kon moom itam loolu rek, loolu dong la ñuy ànd ak moom, ci lay dox guddi, ci lay dox bëccëg. Te man te noonu danoo Yàlla danoo saxal ci kër gi ni nga xam ne noonu la ko borom kër gi rek waxee woon. Banaa lépp, nga xam ne bi mu ñëwee dafa bàyyi lépp rek ne banaa lépp. Ne Sëriñ Tuubaa banaa lépp, maa ngi ci sab àtte tey. Faxas naa lu dul yow ci man mi mu rot. Faxas naa lu dul yow ci man mi mu rot. Falang naa koy cee ba dootul ñëwit.
Dootul ñëwit.
Waaw, lu dul yow na may daw te naa koy dawit te naa lay fajal sépp soxlaa ko wut. Kon loolu foofu rek lañ nekk. Kon ku nekk foofu itam te gën noo jege sëñ bi itam, suñ xol dalay gën a jege nu itam rek. Loolu moo tax nu gën koo jàpp. Ñoom ak moom ak keneen ko demee noonu. Kon nag noo ngi dolli siyaar, noo ngi koy delloo siyaar di ko ñaanal Yàlla musal ko ci gàllankoor yi àdduna yëpp, musal ko ci ndog yi àdduna yëpp, te yeggale ko ni yoon. Te kilifa suñ kilifa gi nga xam ne moom la fi nekkal te di ko liggéeyi la tam, Yàlla dolli ko fee, gën ko fee bàyyi te gën koo dolli kattan ak wér, ba dundam gi Yàlla def ko muy kéemaan ci dund yi, ndax moom itam kat mat na kilifa lool. Te mu ngi, waaw, mu ngi fii nitu yu bare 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 bëri. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, may ko wér ak kattan ak jàmm. Te boole nu ci nu itam nu yàgg ci seen gannaaw nag, te lépp luñ digalee rek fekk nu ca loola. Te Yàlla musal nu ci lépp loo xam ne ña ngi koy tere nag.
Amiin, amiin.
Ba duñ ñu ca fekk moom.
Amiin, amiin. Nga ñaanal Tektal TV kon.
Tektal yi itam, ni ma ko waxee rek, Yàlla lépp luñ bëgg a tegtale rek, Yàlla na leen ko Yàlla jàppandalal te dimbali leen ba lépp luñ ci yéene daje ceeg lu kawe seen jort. Ñoo ngi leen di ñoo ngi doolee Sant bu baax a baax a baax, ñu ngi leen di sant bu baax itam ci yëngatu bi ak dal bi, te ndax lépp ci sëriñ bi la. Melokaan bi ngeen fi indi itam melokaan wunu ñor la, ndax da ngeen di ñëwee melokaanu taalibe, te melokaan boobu it mooy li am solo. Kon nag yàlla leen ci Yàlla doole saxal, doole leen dimbali te kàttanal leen te yeggale seen yéene yëpp. Jaay Seydina Muhammad, barke Xaadimu Mustafaa.
Amiin. Waaw, xam man moom, xam nga Jóob laa sant. Bu may taalif ban may wax Cheikh Taalif, te taalif jànguma ko fenn. Ma ñëw ci dëkk boo xam ne sama nijaay Cheikh Omar Jaxate mi ngi fi ñëw lu bari, ñëw wax ma ni ma bokk. Doon naa dégg rek damay wax daal ko mu wax ma ne surtout xaale ma Jaxate kale laa, mais xam ma nu mu demee ndax topp daara jaag ñàkk xam lu bari. Mais bi mu ñëwee fii, xam naa ne kon dafa mel ne jël naa ci jikko ji daal loo xam ne que lu ma jàngul fenn la ba, parce que turu taalif ni mu yaatoo Sénégal yëpp ñu lay woowee Cheikh Taalif ba ci àdduna bi. Kon sëñ Baye Jaxate ñu ngi koy ñaan Yàlla mu taas ci barkeem.
Loolu doono la kon.
Loolu moom sant nañ ci bu wér, wax dëgg Yàlla.
Dooli tawfeex, Yàlla nañ ci Yàlla doole defal tawfeex ak
Kii moom lii nii sëñ Abdou Samad daal dañoo yebal suñ kër, ñu ñëw suñ kër gu ñu waroon dëkk ñëw, te incha Allah dinañ fi dëkk ñëw. Moo tax ko daal kilifa yi di leen wax ne lii mu laaj mooy yoon wi ak luy jagal dëkk bi rek, ñu mën cee gaaw bu baax, taxaw ko bu baax a baax a baax, ndax ngëneel la, ndax fii tamit cosaan la ci mbir yi te dara la ci mbir yi te lu bari daf fee tàmbalee. Kon Xuru Mbàkke fu baax ci siyaar la, foo xam ne nit waru ko umpale ku bëgg lu baax, te doomu sëñ bu mag bi yëpp ñëw nañ fi, sët yi di fi ñëw, kon taalibe yi ñëpp nañ fi ñëw, nga xam ne fii am na yiw. Kon dañuy dem xooli leneen ci biir dëkk bi lu jara wane, xooli fa sàkket wa nekk, xaw ma nag ñu boole kenn ñu xooli sàkket wa. Waaw, incha Allah. Jërëjëf. Kon Tektal TV ngeen di àndal, kii mooy sëñ Abdou Jaxate di xalif sëñ Bay Jaxate, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Soxna maam Boussa Jaxate di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Sëñ Ahmadou Mbacke di doomu sëñ Abdou Samad Mbacke Sohaybu, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, ak sëñ Jili Fay. Gërëm nañ ñëpp bu baax a baax, ak sëñ Omar Si bu Sam, sëñ Omar Si bu Sam tamit ànd ak ñun, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Touba Sam la dëkk. Kon Xuru Mbàkke ñu wanaat leen leneen lu dëppoo njëriñ. Gis ngeen néeg bii ngeen gis mooy néegu sëñ Bay Jaxate bi, ñu ngi leen koy wax léegi, sànce la nekk, mais fii daal mooy Xuru Mbàkke, lu mu fi jara fésal rek dina leen ko woon bu baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf Jaxate, jërëjëf.
Waaw.
Diine bu ne ñëw na fi.
Sëñ Abdou Khadir sax li gën a bari moom. Nii bi sëñ Abdou Khadir daana fi, waaw, moom at mu ne yendoo na fi fanaan fi. Ba mu mat 15 at wala 16 at.
Waaw, macha Allah.
Moom day teel a fajar lay ñëw. Fi lay yendu julli, fi lay yendu jullee fi suba, bu jullee waat fi suba soo ko xëyaat.
Ah, macha Allah, kontaan nañ, kontaan nañ baax Jaxate. Kon dëkku alxuraan la nekk. Ñi ngi àndoon ak Mohamed docteur Wade, Baye Massamba Diop.
Daara ja.
Daara ja.
Fa soxna si doon téye sàkket
Waaw, kon foofu moom Incha Allah mu boole ñu kenn ñu mën ko gis.
am nañ ci yéene yoo xam ne.
Ah, incha Allah, bu baax a baax, incha Allah, ñu ngi jégalu baax. Jërëjëf docteur Wade, Baye Massamba Diop, Petit Sow, soxna May Diop, équipe Tektal TV yëpp gërëm nañ leen. Ñu dem wane leen ba léegi Xuru Mbàkke ak njëriñ yim làmboo. Jërëjëf sëñ Abdou Jaxate di xalif bi, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di jaajëfal tamit sëñ Bay Jaxate nga xam nekk, di jaajëfal tamit ñi ngi nekk ak sëñ Cheikh Baro, ndax kilifa moom bu nu amee cër nag ba mu yëkkati kàddoom, du teggin di orma nag ñuy ànd ak moom naan dañuy wër. Moo tax tamit ñim ñu booleel sëñ Bay Jaxate tamit jëllewaat cër bi yëpp ne comme lii explication la, sëñ Cheikh Baro dina ko mën. Sëñ Cheikh Baro tamit tële naa wax, mais ndigal la. Sëñ Cheikh Baro, kon nga ne fii ñu nekk fan la?
Sëñ bi, sëñ ñu ngi lay nuyu te di la sant, di sant bu baax ci ndigal li nga xam ne moom la sëñ bi joxe. Ndax taalibe bi amul lu dul ndigal. Ndax ndigal rek moo ñu fi bàyyi. Bi xalifa bi waxee ba noppi, nga xam ne dañ leen digal yabal leen fi ngeen di leeral, la sëñ bay jëlaat kàddu ne nga ànd ak man ma dem ci barab yi ma leeral leen. Fii nag mooy barab bi nga xam ne mooy same sëñ Abibullaahi.
Sëñ Abibullahi.
Waaw, caatum soxna Jaara.
Caatum soxna Jaara.
Waaw, nga xam ne mooy rek maam Xaadim Rasuul. Borom barab bi nag, lépp lu am ci dëkk bi rek moo ko waral. Ndax jamono yi nga xam ne moom la fi sëñ Maamoon Anta Sali ñëwoon ànd ak njabootam yi, ci la fi sama borom dogaloon mu des fi. Bi nga xam ne des na fi nag ba sëñ bi demaat ci Poroxaan ba Njaboot gi liggéey bi tàmbaliwaat rek ci la sëñ Tuubaa ñëwaat ñibbisi ci géej gi ba ñibbisi ci la yebale Sëriñ Bay Jaxate mu ñëw fi wettali Abibu. Nga xam ne taarix bi moom kenn ku nekk rek yàgg na koo déglu, ndax taarix bi moom li ñu fiy dawal bari na lool. Ndax yoonu murid moom taarix bi képp koo xam ne nga magal jub na wala benn événement jub si na rek, rajo bu ne ak kenn ku nekk rek ñëw na fi ngir leeral. Te fii mooy cosaanul yoonu murid. Ndax bu ñuy lim cosaan yi rek dañuy jaar fii ci borom barab bi di leeral ko, ndax dafa bokk ci barab bi cosaan yi. Ndax barab boo xam ne rek yaa ngi tudd Maam Mor Anta Sali rek, di tudd sëñ Xaadim Rasuul rek, yàlla na sa borom yàggal ta yokk leeram. Sëñ Muntaxa it yàlla na Yàlla yokk leeram te yàggal ko fi lool, te liggéey bi mu liggéeyal sëñ Touba yàlla na ko Yàlla may ba mu mën koo liggéey ci ni nga xam ne noonu la ko yéenee ak jàmm ji mu yéene askan wi, yàlla na ko sa borom tuur ba ñëpp jot ci barke sëñ Touba. Mooy ni ma la ko wax rek, ñaanal sëñ Muntaxa daal, ndax mooy moom mi nga xam ne dafa bëgg jàmm, di woote jàmm, yàlla na sa borom defal jàmm ji muy def, sa borom yokk ko ba yokk lu kawe njortam, te Yàlla bàyyi ko fi lool, te yàggal ko fi lool ci barke sëñ Touba. Mooy ni ma la barab bi daal mooy barabu sëñ Abibulaay. Kilifa yëpp nag ñëw nañ fi siyaare, ndax barab bi dañ ne loo fi ñaan ñu may la, boo fi jéggaloo ñu jéggal la. Sëñ Bay Jaxate nag dafa wax ne tinkil te war bala ngaa wax aaju tuubali mooy loo wax waxit du ñu yëg say wax te jëkku la tuub. Ñun ñëpp Yàlla nañ tuubal Yàlla def lu ko saf, mu booloote nu yërëm jébbal nu waa miisu. Kon nañ jéggalu fii, ñaan fii lépp luñ soxla. Barke sëñ Tuubaa, barke sëñ Muntaxa, barke sëñ Bay Jaxate. Maa ngi jéggalu bu baax a baax. Sëñ kii Cheikh Talif, ñu ngi lay sant bu baax a baax Cheikh Talif. Kon Yàlla na sama borom barkeelal liggéey bi ci barke sëñ Tuubaa.
Léegi ñu dem xool yi fan sàkket wa.
Fi ne dañuy dem, bu ñu jógee fi dañuy dem fi nga xam ne mooy barabu njaboot sëñ Tuubaa yi, fi mu leen denc. Bu ñu jógee foofu ñu dem nekk Soxna Jaara, bu ñu jógee foofu ñu dem fi nga xam ne mooy fi leen mandarga fi nga xam ne fi la sàkket bi nekkoon. Yooyu rek moo ci des.
Kon topp leen ak Tektal TV, ñi ngi ànd ak docteur Wade, Petit Sow, Baye Massamba Diop, Gaw Sow, ñi ngi ànd ak Omar Sy bu Touba Sam. Omar Sy taximan la Touba Sam. Gërëm nañ tamit soxna May Diop ci réalisation bi, di jaajëfal sëñ Abdou Samad Mbacke son bu. Kon topp leen ñu wan leen ci Xuru Mbacke li mu wundu. Jërëjëf mbokk yi, ba léegi yéen a ngi ci Xuru Mbacke, ñi ngi ànd ak sëñ Cheikh Baro. Sëñ Cheikh Baro, fii ñu ñëwaat mooy fan nga ne?
Sëñ Cheikh Talif, ñu ngi lay leeral fii. Fii mooy barab bi nga xam ne bii mooy njabooti sëñ Touba yi. Ndax sëñ Touba bi fi yebale sëñ Bay Jaxate, ba mu sëñ Bay Jaxate nekk fi, ay njabootam ku ci wàcc liggéey njaareem da lay wax yital ma ko Babacar. Ndax dafa wax ne Xuru Mbàkke malaaka mbug la xamu ko. Sëñ bi waxam ju ne nag day ànd ak ay jëfam. Loolu moo waral mu fa borom barab tout tànkam yi nga xam ne lu mat fukki doomam ak benn ñi ngi fi, mu indi leen fii ngir moom lu mu wax rek day ànd ak jëf moom sëñ Touba. Loolu moo waral fukki doom ak benn sëñ Touba yi ne fii, nga xam ne barab bii barabu ñaanukaay la. Bi mu fi ñëwee ñaan na fi, julli na fi takkusaan, julli na fi tisbaar, julli fi takkusaan, daal di Babacar barab baa ngoog. Nga xam ne bu ñu jógee fii ci nekk Soxna Daara la ñuy dem, demaat ci jàkka ji nga xam ne fi la julli woon, ñu denc fa sëñ Bay Jaxate ak sëñ Mouhamadou Fa Jaxate. Nga xam ne kon sëñ Tuubaa waxam moom léppam rek day ànd ak ay jëfam. Kon sëñ Cheikh Talla, ñi nga xam ne li nga xam ne mooy barab bi mooy barabu ñaanukaay la.
Waaw, orma ak teggin moo tax ñu yem fii sax.
Teggin moo tax ñu yem fii, ndax mënoon nañu dugg ci biir waaye dañuy bañ ko dugg ci biir. Dañuy bañ ko dugg ci biir ndax loolu dafa dugg ay teggin, ndax ay njaboot Sëñ Tuubaa fu ñu nekk waroo di ko def ci ay vidéo ak yooyu di ko génne yenn yi ñëpp di ko gis, ndax lii daanaka lu mel ñëpp moo tax ñuy yam fii di wane rek ngir misaal ñëpp xam ne rek fii barabu siyaare ka.
Kon
ñu ngi lay jégalu baax di ñaan rek sëñ Mouhamadou Mountakha yàgg fi, sëñ Abdou Jaxate mi nga xam ne suñu sang bi Yàlla borom yàggal ko fi la lu mu liggéey sëñ Bay Jaxate ak i njabootam ak i rakkam yëpp. Ñu ngi sant mboolem njabootu sëñ Bay Jaxate yëpp, Yàlla leen fi Yàlla yàggal. Ñun ñu topp seen ginnaaw ak ndigal, ndax ndigal la ñuy wéyee. Lii lépp ci ndigal rek laa ko teg. Te di ñaan lépp loo xam ne dafa juum rek ci man la, waaye sëñ bi ni mu ko bëggee jort tuur naa ci lool daal, tuur naa ci lool. Kon ñu ngi jégalu bu baax sëñ Cheikh.
Kon jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh Baro, jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV. Kon ñu demaat fanaan faneen wanaat leen leneen, topp leen ñu rek ak Tektal TV ci Xuru Mbàkke. Lu fi nekk ci secret ak xewal dañ leen koy indi bu baax a baax, xewal dikk loraa ngi dàkk ngeen continuer di abonné Tektal TV. Jaajëf. Merci. Jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV ci YouTube bi, page Facebook Tektal TV l'officiel, topp ñu ci njëriñ yeeg yëpp. Sëñ Cheikh Baro, fii nii mooy fan?
Fii mooy jumaa ji, barab bi nga xam ne jumaa ji nga xam ne Sëriñ Touba moo fi julli tisbaar, julli fi takkusaan. Bi mu fi seet sëñ Bay Jaxate, ndax dafay yebal sëñ Bay Jaxate ba noppi seet si ko fi. Nga xam ne dafay julli tisbaar, julli fi takkusaan, daal di ne Babacar barab baa ngoog. Bi mu ne Babacar barab baa ngoog itam, sëñ bi dafay def samp ab bantam moom di fi julli ci ni ñu ko waxee ci mag ñi fi nekk. Bi mu fiy julli di fi julli ba Yàlla ko sant dogal bis ba ñëw ñu denc fi sëñ Bay Jaxate ak sëñ Mouhamadou Moustapha Jaxate. Mboolem tund yëpp nag jumaa ji fi la ñuy julli. Nga xam ne sëñ Moustapha Jaxate moo ko liggéeyaloon nii.
Defaral ko waajuram ba ndax àggale yéen mooy itam yàlla na Yàlla yokk leeram. Ndax mooy itam dëkk bi def na fi loo xam ne lii macha Allah. Doom ji, doom yi fi nekk itam yëpp itam yàlla na Yàlla may leen kattan ni seen waajur defaroon dëkk bi. Ñoom it ci tànk yooyu lañ taxaw, yàlla na Yàlla may kattan googu. Kon barab bi mooy lii nga xam ne mooy jumaa ji. Fi la sëñ Touba jullee tisbaar, julli fi takkusaan. Daal ne Babacar barab baango sëñ Cheikh, loolu laa doon leer nga xam ne sëñ bi moo ma joxoon ndigal ci lii lépp rek mu di ko def.
Kon ñu xool fii fan la.
Kon fii néeg Soxna Jaara la.
Fii ñu dem xool ko.
Waaw, Soxna Jaara. Lii mooy néeg Soxna Jaara. Bi mu fi ñëwee ànd ak Maam Mor Anta Sali, fi la nekkoon. Yàgg na fi lool nag, te dégg naa ñu ne am na fi lu mat 8 at yoo xam ne yëpp ci liggéey la fi nekk.
Ci liggéey la fi nekk.
Waaw, ci taax li mu génn itam bi mu xamee ne yàgg na fi. Dégg naa fii ci barab bi ci mandarga, ndax loolu yàgg na. Ndax loo xam ne ay at yu yàgg la. Ñu ne mandarga maanaam fii la téye woon sàkkir bi. Ci mandarga diggante les jumaa ji ak jullikaay bi. Sàkkir bi xam naa mandarga nii lay doon, ndax loolu taarix la.
Taarix la.
Waaw, ndax lu yàgg la, ndax loo xam ne daanaka.
Waaw, nan ñëw fii par ñëw ci sàkket bi xool si.
War a mat ay at yu yàgg.
Nga ne fii mooy fan?
Fii moom mooy nekk Soxna Jaara.
Fii mooy nekk Soxna Jaara.
Waaw, nga xam ne bi mu fi nekkee liggéey bi li ci ëpp lépp fi la ko liggéeyee. Bi fi jamono fi nekkee moom Mamour Anta Sali. Ba sun jëmm ji nga xam ne suñu Abibulaay wàcc liggéey, ñu door jóge fi dem Poroxaan. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy leeral gi. Ci li waaw, fii daal mooy nekk Soxna Jaara. Li fi yàgg dégg naa yàgg ko Poroxaan, ndax fi yàgg na fi lool lool lool. Ndax sëñ bi ñëw na fi, ñëw na fi, ñëw fi ba am fi mat 8 at daal ak ay weer, dégg naa ko ci taarix.
Ci taarix.
Kon fii mooy cosaan li.
Mooy cosaan.
Waaw, kon Sàkket bi tam mooy li ma la wax, barab bii rek.
sàkket bi nga ne woon. Diggante bi
waaw, diggante bi daal lañ ne mooy sàkket bi, ndax loolu ba tey taarix la, ndax loo xam ne dafa yàgg.
Dafa yàgg.
Nga xam ne war naa mat ay at yu bari. Dañuy nga xam ne waaw, mooy ndax fii yëpp nag mooy fii daal mandarga bi daal.
Mandarga bi daal.
Waaw, ndax sëñ bi bi mu dikkee laaj sëñ bay jàkk, sëñ bay ko ne Mbàkke foo wax jàkk jëfa la, sëñ Tuubaa dox ba fii mu julli, kon mandarga yi fi lay doon. Kon fii daal mooy li nga xam ne néeg bi moom moo nekkoon nii naka jekk moom.
Fii ñu taxaw daal mooy sàkket bi mu tawte.
Waaw, mooy sàkket bi mu tawte woon. Nga xam ne sëñ bi bàyyi na fi ba ca fajar mu ñëwaat fekkaat ko fi. Mu ñaanal ko nag ne ko lépp loola dal ci ak ndox, ci ak ay xéewal, ci ngelaw li yëpp, yàlla na ko sama borom soppi aw yiw mu nekk ci sa njaboot. Kon loolu moo dal maam Xaadimu Rasuul. Kon sëñ bi fii la ko soxna si liggéey, liggéey bi li ci ëpp fii la ko liggéey lool. Kon yàlla nañu Yàlla taas ci liggéey bi, taas ñu ci barkeem, ci barke sëñ Touba. Ñu ngi ñaan sama borom dolli nu ay xéewal, di ñaanal sëñ Mouhamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ñaanal suñu xalifa bi sëñ Abdou Jaxate, Yàlla yàggal ko fi te kattanal ko ba mën a liggéeyal maamam sëñ Bay Jaxate. Waaw, guddal fanam lool nag ci barke sëñ Touba. Te it ñi ngi ñaan sama borom mboolem njaboot sëñ Bay Jaxate yëpp yàlla na fi Yàlla yàggal te wéral leen ci barke sëñ Touba. Ñun taalibe itam yàlla nañ sax ci ndigal lool te sax ci lool nag ba seey ci lool ci barke sëñ Touba. Jërëjëf, sant nañ bu baax a baax. Di sant sëñ Bay Jaxate, yàlla na fi yàgg lool. Jërëjëf sëñ Bay Jaxate, yàlla na fi yàgg lool ci barke sëñ Touba, barke sëñ Bay Jaxate. Jërëjëf.
Jërëjëf, di leen wax kon di gis ngeen fii ñu nekk mooy fi ne histoire mooy sàkket wi Soxna Jaara Buso teewoon tawte ci ba fanaan. Di leen wax ne jigéen ñi roy leen ci Soxna Jaara ak dal ak teey ak ndigal. Ndigal. Mais koo xam ne que sawaay bu téléphone ba toogee ñaari kii rek mënatu, amoo patience dara, mënoo xaar dara, lépp nga bëgg ko yàkkamti, ñàkk a dal, ñàkk a teey. Pour am doom ju baax faaw nga liggéey lu baax. Pour nga am doom ju lay sonal tamit liggéey del sonalaate rek di nga am doom ju lay sonal. Ku bëgg am doom juy jariñe di la jariñ, defal lu baax.
Nga baal ma xale nga wëlbati ko jël donga yi.
Donga yi.
Di donga yi, ndax lii yëpp ay donga la, daaray Maam Mor Anta Sali. Bi mu nekkee néeg bi moo nekk nee. Néeg bi moo nekk nii. Moom it sëñ Abdou Jaxate moo wut ab jàngalekat. Toog fii rek ngir rek xetluwaat nit ñi. Donga yi nag ñoo nekk nii.
Ñoo nekk nii.
Mooy moom ci mooy néeg daara ji moo nekk ne boo wëlbati ko mën nga kaa jël. Fee mooy néeg Maam aussi sëñ bi da ko def daara moom di ko jàngale. Nga xam ne moom
Sëñ Abdou Jaxate yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Abdou Jaxate yàlla na fi yàgg te wér. Serigne Touba amul morom. Serigne Touba amul morom. Sëñ Abdou Samad Mbacke son bu mu am Pastef. Sëñ Abdou Mbacke, sëñ Abdou Samad Mbacke son bu moo baax. Wax leen sëñ Muntaxa Mbacke yàlla na fi yàgg te wér. Waxaat leen ko. Fas leen ko seen xol, waxaat leen ko. Ba li mu bëggee liggéeyal Serigne Touba mu man ko am.
Léegi nga xam ne sëñ Abdou Jaxate moom.
Waaw.
Dundal lislaam rek ak yar xale yi moo ko tax a jóg. Ndax am na jeneen daara sax ju nekk daaru.
Jeneen daara.
Waaw, nga xam moom jéego yi sëñ Bay daan jox, fu sëñ Bay teg tànkam rek, ñaan na Yàlla teg fa tànkam. Kon ni ko sëñ Bay doon liggéeyal sëñ Tuubaa, Yàlla na ko Yàlla may kattan gum ko mën a liggéeyal sëñ Muntaxaa. Ndax lii kat defar askan la. Ndax am réew boo koy defar da ngay tàmbali ci gone yi. Dëkk bi gone yëpp ñi ngi jàng fi alxuraan.
Dëkk bi gisuma fi bal sax. Gisoo fi bal, gisoo fi mbege, gisoo fi dara.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Jàng rek nga gis.
Sëñ Abdou Jaxate Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Sëriñ Bay Jaxate Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Mboolem ak i rakkam liñ bëgg a liggéey sëñ Bay Jaxate Yàlla na ko Yàlla def. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Kon sëñ bi
di leen wax ne cosaanu lu baax lii la. Dëkk bi gisoo fi dara luy nuroog lu ni tere. Du xale koy def, du mag a koy def. Kon Pastef, boo ko soxatee fenn, loolu soxat fenn lu baax nga ànd ci ak Pastef rek day dem. Kon nan góorgóorlu ci lu baax ak ndigal ak farlu bu baax a baax. Kon Tektal TV ngeen di àndal, Mohamed docteur Wade, Petit Sow, Gawsu Sow, Baye Massamba Diop, ànd ak Omar Sy bu Touba Sam, Soxna May Diop, ñëpp gërëm nañ leen ñuy seetaan Tektal TV ak ñiy jàpp ci liggéey bu baax a baax. Sëñ Abdou Samad Mbacke Sow bi di ko ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ñu dem xooli daara sëñ Abdou Samad Mbacke Sow.
Waaw, sëñ Abdou Samad ñu ngi koy sant bu baax a baax. Di ñaan sëñ Ahmadou bi nga xam ne moom su wetali la. Ndax mooy waaw, moom it wax dëgg Yàlla du jóg fa sëñ Abdou, sëñ Abdou jóg fa moom. Kon Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Sëñ Abdou Samad Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, li mu bëgg a liggéey maam Yàlla na ko Yàlla may. Sëñ Ahmadou mi it Yàlla na ko fi Yàlla wàccal mu yàggal ñu fi lool nag, ndax suñu wetali la. Waaw, suñu wetal la lool. Yàlla na sama borom guddal fanam. Li mu bëgg ci dongo yi Yàlla na ko Yàlla may te def ko ci barke sëñ Touba.
Amiin. Jërëjëf. Ak sëñ Jili Fay mi koy jàppale bu baax a baax, ak soxna Bintu Jaxate, ak sëñ Bay Jaxate, ak nijaay Cheikh Omar Jaxate ca Ndemeen, soxna Faat Jaxate ca Ndemeen, Tafa Jaxate ca Ndemeen, Xëri Jaxate Madiana, Touba Madiana, ak Ami Sorong ca Ndemeen. Ñëpp daal gërëm nañ leen bu baax a baax, ak nijaay Modou Jaxate ca Allemagne, ñu naan ko Modou Xaali, nijaay Moussa Jaxate, Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana. Ñëpp daal, nijaay Modou Jaxate, Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana. Xewal dikk, loraange dakk, ñu continuer wanaat leen leen.
Kon ku lu njaxate rek ñu ngi ñaanal njaxate yëpp rek, ndax njaxate moom mooy
ba léegi mbokk yi, ñu ngi ci Xuru Mbàkke, ñu ngi toog nii ci kanam xalif bi di sëñ Abdou Jaxate, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Fii nag danoo baaxoo xam-xam ak taalif ak cosaan. Kon dañuy jël kàddu gi jox ko sëñ Mor Talla Diané, mu yëkkatil ñu taalif boo xam ne que wolofal bu ko neex lu dëppoo mbir yi, ndax fii ku fi ñëw taalif rek war ngaa taalif, ku fi ñëw wolofal war ngaa wolofal. Kon luñ fi séntu la, ndax baaxu sëñ Mor Talla Diané, àdduna wërngal këpp ñu ngi lay déglu, bismillah.
Salaamun aleykum Mbàkke, sab géwél ay nuyoo, ku réeréew turam nag Baabakar moo di aw turam. Gërëm naa la, bég naa it ci say jëf te bég ci yow, te sant ñi lay yaakaar kay wut ci yow ngërëm. Ñi niy dégg ak mboolem ñi niy seeru yaa ci gën, ñu rëy ñi nu daa waxtaane sàkk nga seeni kem. Te tiijaana ko xaadir ku nekk a fi war di ñëw, di suufee ka barkeeloo ko dinkaane ay biram. Dangay defaral nit ay biram, boo ko dul defar nga wàcc mu dem, yow doo ka ñuy bone fi ronam. Saxaarum ndigal yaa koy dawal, ku la jox mbiram nga jàpp ko teg foo xam ni xel mënu koo xalam. Ku dugg ci yow mii dem, ku duggul ci yow du dem, nde yow daal fi yóbboo ko dem yóbbu noo ki ndam. Dugal nu ci deesee mag sunuy yére yépp ak kuréel yi nu àndal yépp deqite dal di dem. Bu kenn mar, bu kenn xiifit, bu kenn moy, bu kenn tilim, ku nekk na sax ci cant tey jëm kanam kanam. Bu kenn kàttu fan fan yépp nay gudd ñépp jóg. Bu lëf metti nit ñun ñépp may nu wér ak yaram. Na yitte yi yépp ak xol yi ak jur gi jëm ci yow, ba yépp ne takka jee ku nekk desew turam.
Rek te it moom ni ko sëñ Bay waxee rek, moom bismillaahi rahmaani rahiim, barke sëñ Bay Jaxate, barke sëñ Bay Jaxate. Di sant mboolem jot sëñ Bay Jaxate toog fi yëpp. Bismillah. Lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg ba fab njariñ jox ko di toppul ndigalam. Kem loo defal yow sab sëriñ am lu noo toll ci njariñ, loo deful sab sëriñ nag boo ko bëggee doo ko mën a am. Bul bëgg a sax loo jiwul ngir bëgg a sax loo jiwul, am xel mu gàtt la wutal ak njëg ci jënd ay ngërëm. Ab teret ak ñàkkul dara, waaye ku soytuwul dara du xam ca njaayam ma dara. Lii ma taxam te mat a gëm. Boo bëggee te ci sa sëriñ lenn njariñ jox ko njariñ, sëriñ ku koy joxi njariñ mu di la jox ay njariñam. Ñu ngi jégalu kat, xam nga woyofal moom mën nañ ko dégg nii rek, waaye nag di ko toog di ko wax moom ndax suñu baat neexut te it mokkal gi it xaw naa des na daal. Kon di ñaan nag sama borom guddal fan.
Ñëwal, ñëwal, incha Allah. Keneen ku ci mën. Seexuna, tur bi nan la?
Seexuna Kan.
Seexuna Kan. Seexuna Kan, bismillah, àdduna wërngal këpp déglu la ci Tektal TV.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa, barke Sëñ Bay Jaxate.
Yaa gën lu ñuy bëgg ak a wut, yaa gën lu ñuy dox di mébét. Yaa mata bëgg mata wut, yow ku la am falu di buur. Yaa gën lu ñuy bëgg ak a wut, yaa gën lu ñuy dox di mébét. Yaa mata bëgg mata wut, yow ku la am falu di buur. Jóge nga yow faw fi suuf, doo dellu yow mukk fi suuf. Safe nga doo sappee ka soof, ñam nga wudul na ba ka xuur. Sant nga yow te santulu, sopp nga it te soppulu, topp nga it te toppulu, yaaram bi jëm nga jëfi góor. Yaa mën a sës rekk ci buur, yaa mën a saytu gaayi buur. Bégal nga buur ak gaayi buur, ñépp a ngi bég ci yow bu wóor. Ndaka ma xam ne duma góor, te yër ba xam ne yaa di góor. Laa ñëw te naa jaajëfe góor, saw de sa tax nit ñépp suur. Man duma lëf duma dara, te kenn du lëf kenn du dara. Yow yaa di lëf yaa di dara, làq ñu ñun buñ ñu dóor. Te ak ëllëg buñ ñu dóor, suñu ko git bu ñu ko dóor, te ko amit bu ñu ko dóor, ñoo ngi fi yow di safi liir. Te ak ëllëg buñ ñu daan, suñu ko git bu ñu ko daan, te ko amit bu mu ko daan, bu ñu gisul la kagu góor. Yónneen ba def na la jiba, nanga nu def fawu jiba, te bu ñu wàcc bu ñu ba, def ñu ku jub ku bari muur. Nanga nu def jiba yi ngërëm, yu feesa feesa kiy dërëm, te feesa feesa kiy ngërëm, fawu te def ñu waayi buur. Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di jiital donga yi, am ngeen i ndam tey ak ëllëg. Seenub sëriñ tey moo fi gën, ginnaawam it yéena fi gën, moo gën sëriñ si yéena gën nag seeni kem bég leena bég. Lii fàggu sax mayewu ko, yitte ju rëy mayewu ko, pexe mu rëy mayewu ko, mbay du mayam nawet bu jag. Ku Yàlla may ci sang yi, sang ba gën ci sang yi, may la nga gën ci donga yi, nga xam ne ak baaxama nag. Yéena gënub sëriñ ku ne, yéena gënu murit ku ne, sëriñ bu nekk xam na ne yéena gën a wu nitam wu dog. Asaka daala kii sarax, lab donga daa boole di jox ab sëriñam te di ko wax sëriñ bi maa ko mat a yëg. Benn sëriñ musula am ku koy joxuk jurang mbiram, ndere sëriñ bi ak ñoñam ku weddi lii mata alak. Sëriñ bi daala masa am ku koy joxuk jurang mbiram, di aw ndigal di wun ngërëm, di boole guddeeki bëccëg. Jomm ko ngir def na lu kenn defut, tey dañ na lu kenn dëjut, tey dem na fu kenn demul ba ñëw ñuy soog a jug. Ku jug di daw dootoo ko jot, ku war fas dootoo ko jot, ku war saxaar it doo ko jot, fa mu ne Yàllaa ko fa teg. Ku wax lu dul amul moroom, te fa mbiram jébbal ko moom, aw ndigalam def ko borom, yàq na fen runge teg ak. Yàlla nu boole ñun yërëm, faaw te may ñu ngërëmam, musal ñu ci mooy ndigalam, teg ñu ca kaw tey ak ëllëg. Sëriñ bi ak barkeb dibéer, na suñu addina ja leer, suñu alaaxira ja leer, kër gi ak gee bokk leer. May ñu ci barkeb altene, tey ak ëllëg may yu tane, bu kenn gis ku ñu tane, bis ba kuréele di teew. Ak darajay talaata it, xañal suñuy nooni mébét, faaw te jox leeni tawan ñu ñàkk bay liggéey xaar. Barkeb àllarba nañu jot lañu rawoon ci ay mébét, ba noppi jot képp nit it bu ñu rawoon ba raw ko kaar. Dàqal ci barkeb alxamis lu ñu bëggul ba mu ne mes, te yëg ëllëg bu kenn gis tànkam ba baa sax fu mu jaar. Fajal ci barkeb ajjuma saa aajo yëpp tajama, jox ma li may wudu ma, may ñu ngëneeli kër yi yaar. May ñu ci barkeb gaawu nag, jaglu gudul dañati ak ngërëm lu mer du toppati nag, bunti ceew bi yaata leer.
Macha Allah, sëñ Cheikh Kane moom. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba léegi ni leen ko waxee, ñu ngi ci Xuru Mbàkke. Dana ñëw ci Xuru Mbàkke nag, jàll siwaat ba ci kaw, fekk dugg fi ki nga xam ne mooy kër sëñ Abdou Samad Mbàkke Souhaïbou, nga xam ne que Pastef la am, liggéey, jaamu Yàlla, wéy ci ndigal ak taalibe, jaral ko lu ne, ak yaatal ak rafetal. Moo tax foo dem ci àddina rek ñu di ko sant ak ngërëm, ndax Pastef gi nekk ci moom ak mbaax gi. Fii ñu ñëw nii nag, këram la, daaraam la. Sëñ Ahmed Mbacke nag mi ngi Touba fi mu nekk nii ci yum nekk ay ndigal, waaye ñu ngi fekk sëñ Saliou Mbacke, moom mënewul wax, mais moo nekk ci daara ji, mu yëkkati ñaari kàddu rek baaxee ko askan wi ak waajuram. Sëñ Saliou Mbacke, ñu ngi ziar, bisimilah. Xam naa wax yóbbul, bisimilah. Ñu ngi ñëw waxal ñu ci kii di sëñ Abdou Samad Mbacke Souhaïbou ak Pastef gi mu àndal ak yitte ji ak baax gi ak rafetal gi ak ni mu mel ci alxuraan ak diine.
Waaw, ñu nuyu ñëpp di siyaar. Daanaka wax gi sax xam naa kii, waaye liñ ci wax rek mooy fii moom dëkku jaamu Yàlla la, dëkku xéewal la. Waaw, sëñ bi nag xam naa moom Liggéeyal maamam moo waral mu ñëw sanc fi daara ji ak bëgg nit ñi jëriñ. Waaw, ndax day bërëb boo xam ne moom bërëbu texe la daal. Waaw daal, liñ koy li ñuy seede ci moom mooy bëgg gi Sëñ Tuubaa daal. Waaw, léegi nag xam naa kàddu yi dudut kii moom, ndax daanaka mënewut wax moo tax waaw.
Nekk ci daara ji daal di jàngale.
Waaw, xam naa ñu fay rek pour ñu wutu fi sëñ bi, sëñ Ahmadou. Waaw, ay naa daal santaat di kii rek xam naa.
Di gërëm, di ko ñaan mu yàgg.
Waaw kay, di ko santaat, di ko gërëm, di ñaan mu yàgg fi, waaw, te wér, ndax loolu lépp xewal la ak ngeneel moo waral kii bi. Léegi nag di sant ñëpp rek. Waaw, xam naa fekk waxtu wi xaw a jege moo tax. Moo tax daanaka kàddu yi waaw kii beneen yoon incha Allah ñu gën ko wàcc.
Jërëjëf mbokk yi, kooku mooy sëñ Saliou Mbacke moom sëñ Abdou Samad moom sëñ Souhaïbou. Wax dëgg Yàlla, moom ku tudd sëñ Saliou mel ni ci wax rek dañ lay comprendre, ndax dañuy jëf lu rëy ci lu baax, wax tuuti. Kon bu tëlee wax rek, man jëf ga moo ko waral ak farlu ci jëf ja. Te wax dëgg Yàlla, doomu sëñ Abdou Samad Mbacke Souhaïbou, maanaam foo ko fekk boo gisee mu farlu rek dafa war a farlu. Doo ko laaj lu tax ngay farlu, ndax sëñ Abdou Samad Mbacke Souhaïbou ñëpp gis nañ Pastef gi mu àndal daara yi yëpp. Li ko waral mooy bëgg lu baax rek ak bëgg ku baax, nangoo joxe cër ba day mel ne ku dul soxla cër, ndax ku ko mag rek jàppe na la mag, jàppe na la mooy sa taalibe. Te tamit noonu lay mën a yaatale, mën a rafetal fépp ba ci réew mi sax. Koo dégg ñu ne def na fi jaloore lu dëppook diine, mu woo la, teral la, sargal la, màggal la, nga xam ne kii alxuraan a ko ñor ak xasaayit ak lu baax ak bëgg Sëriñ Touba. Lépp loo xam ne que baax na ci Touba rek mi ngi koy wax, lépp loo xam ne que ngëneel la ci Touba rek mi ngi koy fësal. Ba gis ngeen ko jamono ji nii sëñ Muntaxa Mbàkke defal ko ci loolu, nga xam ne que loolu ak waaw góor la ci moom, ndax moom liggéeyal Sëriñ Touba daal xaaru ci kenn, da ciy dem te nangu na ci guddee, nangu na ci naaje, fu mu ci mën di doon mbax Pastef gi. Kon di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ko wér. Ñu wan leen teen beeg yëpp, wan na leen sëñ Abdou Samad Mbacke Souhaïbou, Pastef gi ak lewet gi ak baax gi yëpp noonu mu mel, noonu la amee Pastef nag ci alxuraan ak diine. Kon Tektal TV ngeen àndaloon sëñ Abdou Samad Mbacke Souhaïbou. Defe naa li ngeen gis ci màggal gi ñu wane ko, télé wane ko, yombul. Lépp nag ci mbaaxam la ak Pastefam ak yaatoom ak fu mu ñu teg moo waral loolu. Kon bu ñëpp naan Tektal TV li mu liggéey ci màggal gi, riyaay gi, ñu ngi koy gërëmee sëñ Abdou Samad Mbacke Souhaïbou, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, sëñ Mountakha Mbacke yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak bépp kilifa diine. Jërë ngeen jëf.